Saw maa leen di nuyu, di leen ziara, di ziare mbooleem waa kër gi ñëpp, di ziare Cheikh Modou Moustapha Lay, di ziare baax Sëñ Baara, di ziare Soxna Mbenn mi ma teg sama loxo, di leen jaajëfal, di tuub bu baax, di ziare baax Sëriñ Diop sama rakk jooju noonu, di ziare baax baax tam soxna Maam Jaara mi ko doon dalal ci seen émission boobu. Maa ngi jégalu baax nag fan yi tabte ji nga xam ne ni am na suñ diggante ak yéen. Di ziar baax sëñ Moussa Noor Daare ni di ziare waa kër gi ñëpp daal, bàyyi ma kenn, sëñ Mor Lay ak mboolem ku ñuy teewlu rek, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñu ñëw rek ci audio vidéo Soxna Mbène bu am solo bii, macha Allah. Soxna Mbène, ñu ngi leen sant baax, di leen jaajëfal ci liggéey bi nga xam ne mi ngi fi am ci lépp rek, tegu ci maanaam yar ak teggin ak wane ak yaatal li nga xam ne mooy naqari nit ñi te nit ñi war cee jot. Man de vidéo bi naqari na ma trop trop, doona yaram itam dama ko doon dégg nag, ñu ne ma ko wax ba tey rek. Maa ngi ciy jokkoo kilifa gu mag ci sët Sëñ Tuubaa yi, mu doon ma wax ne ma amagu ko, dégg ko, waaye incha Allah dinaa ko envoyé vidéo bi léegi bu soobee Yàlla, ndax lii moom lu ngeen xalaat ne moo ko war a saafara rek waras na cee jóg. Lu metti la nag, loo xam ne nii war naa mën a naqari jullit ñëpp, rawatina taalibe Sëñ Tuubaa yi, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk Touba, te bu weer dee liñ am lépp ñu yónnee ko Touba, ba fan maa jotee ñu dagg paas dem Touba, ak ñi nga xam ne itam maanaam seen lépp daal biir Touba la, ñoom moom war na leen a gën a naqari ginnaaw bi mu naqaree mboolem jullit yi. Ndax boo dégg ñii liñ wax, lii dafa war a jeex Sénégal gépp.
Yow kay booy jënd jëndal Tigo, Tigo gën a yomb.
Sama laa nag biir Touba la ko fi jeexee jëlee, ñun ñooy jël suñu matukaay, am ci fulla, am ci fayda.
Tigo de gën a yomb ci nga yem ci yow mi waxal rek. Tigo 1500 te kay boo jëndee benn dañ lay may ñetti yoon internet bi day gën a yomb.
Ñun ay jullit lañu, 95% de musulman. Kon ñun li des ci ñun la, fulla lañu war a am ak fayda, suñ dëkk, suñ réew mi ñu doxal ko ci yoon. Ndax lii yëpp fi mu toll ñàkk gis lu leen tiital ak ñàkk gis lu leen wan yoon moo tax. Ndax wax dëgg Yàlla, buñ ne ku dem ba bañ maye ko, ñun dañ koo jàpp noonu yóbbu ko, dafa metti daal, dafa doy waar. Waaye matukaay yi ñu war a jël dëgg, buñ ko jëloon, kenn ku nekk da nga xam ne bala ngaa yóbbu ne da nga am na war a xool. Fii misaal laay joxe rek ci dëkk bi fii ma nekk tey rek, maa ngi koy nettali sëñ bi. Dama masam benn client guinéen, may waxtaan ak moom, di waxtaan ak doonu sax ab jullit, ndeysaan, doonu sax ab jullit, may waxtaan ak moom, mu ne ma dem na Màkk. Ma ne ko Màkk? Mu ne ma waaw, dama demoon naa Màkk, mais dafa am liggéey bu mu doon defi. Mais bi muy dem, avant muy dem, nañ ko defaral ay kayitam lépp, kayit yi ñu def ci Idrissa moo doon jullit ba ni mu demee ba ñibbisiwaat. Est-ce que jotut sëkk nag ñun jullit ñi, rawatina ñun murid yi, ginnaaw Touba titre foncier la, ñu fexe ba ku fa war a dem suba doo nelaw, ndax xalaat ku fa war a dem boog te doon def katu ñaawteef, ndax yaa ngi xal sóoraale boo duggee ndax mënuñ laa jàpp, wala boo àggee Touba ndax duñ la boole ak yooyu. Est-ce que jotul ñëpp àndandoo joxante loxo, ñu fexe ba loolu am? Te loolu buy am, ñu bañ koo amale ci maanaam Touba rek dëkku murid yi la, jullit ñëpp xam ne titre foncier la, fu titre foncier am loolu war a faa mën a am. Ñaareel ba itam mooy war nañoo takku ci génn ak buum, ñun jullit ñi, fexe ba l'islam bi ñu appliqué ko biir Sénégal, ñuy atte attewu l'islam, di dox ci mbirum l'islam. Ñun ay jullit lañ, ñun est-ce que ñun parewuñ pour ëllëg yawmal qiyaamatil akbar ñu layoo ak Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, lim daj ci diine, lim daj ci l'islam, lim daj ci lu baax, ba tax mu xare ñaata xare la yonent bi xare ngir bëgg rek l'islam taxaw, diine taxaw. Diine taxaw na ba pare, mais ñun est-ce que nekkuñ di soofantal diine? Lii doonut loo xam ne dafa xajamal diine ji, te montaane ñi ko war a saafara ñi ngi fi. Est-ce que ñi nga xam ne ñoo taxaw tey jii ñëpp di mel ni diine amul ndey amul baay, tumurankel diine, ndax bu fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon danañ taxaw ci kanamam, bu leen wooyee ñu wuyu ko? Xool leen lim daj, xare bu daan am moo gënoon a metti fopp, te da ngay gis ñii di julli, ñii di taxaw di xaar. Léegi ñun sëñ bi ni ñu oyofalee diine ji dafa metti, attewu leen ak ci diine ñu lànk. Lan moo ko fi jar? Maanaam Yàlla lim ñu wàcceel moo gën a kawe mbooleem lu nit bëgg a xalaat, te ñun li ñuy def nii yépp ay nit a ko xalaat, ay nit donc xalaat. Tubaab bi, nit dafa am àq, nit dafa am yelleef, nit dañ ko war a lii, mais ana àttab suñu borom bi fi bëgg a ba? Moo tax mbokk yi war nañoo Te xalaataat bu baax li ñu Yàlla digal, aranum def ak li nit di digle. Moo tax lu ñu daal rek ñoo ko teg suñu bopp, waaye yëpp waroon na mën a jeex, parce que bu doon dañuy def ku sàcc ñu dagg loxoom, ku rey ñu rey, ku def naka su dul noonu, li ci lislaam wax yëpp ñoo ko, kon kenn du jël doomu jàmbur. Dañoo war na njaalo, bu fekkee ne nit ku am soxna la, bu njaaloo dañ ko war a dugal ci ak pax di ko sànni ay xeer ba mu faatu. Ah sëñ bi, loolu ñun ñi nga xam ne lii yëpp daan looloo ko waral, jël doomi jàmbur ba noppi nag sëriñu tariyaax yi nga xam ne ñoo koy digal nit ñi, ñëpp ñu jëlee leen ci dëkk bi. Sëriñu tariyaax yi ñaan ñëpp Yàlla la ñuy yaakaar, ñëpp ñëpp Yàlla la ñuy yaakaar. Bañ nga bana ñaan, mais kuy ñaan amoo. Mais am na ñoo xam ne ñoo leen ciy dugal, il faut nga def nangam, il faut nga def nangam, ñoo ñëpp ñu waroon fexe dégager leen. Est-ce que man daal mbir mi li ma leen mën a xamal mooy naqari nañu, waaye nag lu ñu dar rek ñoo ko teg suñu bopp. Waaw, luy njiin njaag ñun ñi ñooy njaag, ndax ñoo fi wàcc li Yàlla digle, li yonent bi digle, di topp lu ay nit digle. Ay xonq nopp yu tekkiwul dara jiital ñu, jiite ñu, teg ñu ci yoo xam ne nii kenn xamul fu muy jëm. Xawma di débat la, xawma lu débat, waaye dama ciy soog a yem. Waaye li may wax sama xalaat, maa ngi leen di jaajëfal nag, di leen siyaare bu baax, ndax lépp lu wàcc ci kër gi rek lu am solo lay doon, te lépp loo xam ne wàcc na muy actualité, balaa ko kenn am da ngeen ko am, comme ni ko Serigne Diop waxee. Kon maa ngi leen ciy jaajëfal bu baax, di leen siyaara, di wax ne lii war na yaatu, àdduna bi ñëpp war nañ ci jot, ñëpp war nañoo jóg ñu takku joxante loxo, jéem a liggéey, seet nu ñuy def ba suñ diine ji gën a avancé, gën a rafet, gën a sell, ba ku nekk di ko xemmeem. Nit day jóge fa ne xemmeem diine, bu duggee ci diine, bu duggee diine Sénégal rek daanaka day mel ni par rapport ak lañ ko doon wax daal moom la ñu appliqué. Du ñëpp nag, mais da cee bari. Est-ce que mënuñoo jéem a raxas, jéem a seet, jéem a àndandoo, jéem a bennoo, jéem a def li Yàlla wax? Ah, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Est-ce que duñ jéem a xool nu ñuy def ba am loolu, bañ a tàqalikoo ci buumug suñ borom gi ngooy ci? Il faut ñu topp digal yi, bàyyi tere yi. Xam ngeen ne Yàlla jugut ci la mu waxoon, bàyyiwut la mu digle woon, du ba la mu dige woon. Te kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi, kenn ku nekk sàmm nga ci li nga yor di ko jiital. Kon responsabilité bi xalif général yi, xalif général, xalif kilifa aada yi, kilifa diine yi, kenn ku nekk da nga layoog sa borom ci lim la digaloon. Kon sàmmee njaboot gi. Ay waay, te ñoo delluwaat ci Yàlla, te ñoo fàttalikuwaat suñ borom, te ñoo ragalaat Yàlla, te ñoo xam ne Yàlla lu mu wax dana ko def. Jugut ci la mu waxoon, bàyyiwut lam digle, du bàyyi lam dige. Jugut ci li mu wax, bàyyiwut lim digle, du ba lam dige. Chaque jour ngeen gis dee yu metti yi fi am, nga xam ngeen ne Yàlla wallahi laa si mbër mu mag la, kenn waru koo bokkaale, tedd na waaye kenn du ko bokkaale. Kon te ñoo xamaat fi ñu teg suñu tànk. Maa ngi jégalu baax, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Abdourahmane Diop, ñu ngi lay siyaar baax, taalibe Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba bi, ñu ngi lay siyaar bu baax, jàmbaari Sëriñ Touba ji ci Guinée Bissau, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la sa wàccuwaay, di wax ne namoon nañ say kàddu, ñu ngi lay siyaar wér a wér a wér. Xam naa ñoo déglu sa vocal rek, ndax yow sa vocal lu am solo lay doon. Waaye jërëjëf sëriñ Abdourahmane, macha Allah, kàddu yi rafet na. Xam nga li wala fi wax naan dégguñ doomi tubaab ju réer, waaye kenn déggu doomi naaru ñuy laajte. Waaye doomi wolof moom foo toll di dégg dafa réer. Waaye nag li ma wax rek, éducation de base dafa am solo. Yaay ci boppam dañoo toogul ba yar seeni doom, ndax xale bu fekkee yar nga ko fa mu ko war a yare, ba nga ko juree, ginnaaw ba nga ko juree fu mu war a juddoo ba noppi, wutal ko baay bu baax, war ngaa mën a toog yaraat sa njaboot. Lépp ci ñàkk yar la, ndax xale bu nee la damay dem, nga ne ko demal, mu tàmm dox boobu moo indi jéey. Ndax tey jii sonal nañ seeni dëkkandoo, sonal chef de quartier ba, sonal ñëpp, di naan fitna xajul ci kenn, ndax bu fitna jógee ñëpp ay jóg. Kon defe naa coono bi yëpp moo na ca bañ a am, fekkoon tey jaar nañ fi ñu war a jaar, yar seen njaboot. Waaye nag am njàngat la, defe naa buñ ci jógee ñeen dëkkal sax dañ leen yar ba ñu daaw téye seen doom danañ ko téye, muy li am solo.